Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, amaat mbégte lool àndaat ak yéen. Tey la aljuma, juma mubarak, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax. Te nag dañoo ñëw ba Médina seet si suñu sœur, suñu xarit, jigéen bu baax, jigéen bu jàmbaare, une femme battante, une femme digne, teel a am jom lool, nangoo liggéey. Marie Ciss nekk sœur ci Saliou Ciss, moom la ñu seet si tey. Soxna Marie, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ayca, nuyu ñu lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Dina wal na man la Marie Ciss, may magu Saliou Ciss ak Pathé Ciss. Di leen dalal ak jàmm ak salaam, di leen di ñaan Yàlla sutura, xéwal gu bëri ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne moo ñu fi indi, da ñuy wax tuuti rek kan mooy Saliou Ciss.
Waaw, foofu moom boo ma foo waxee dinaa fa sawar. Foofu moom dinaa fa sawar a wax parce que nit la koo xam nit ku yaatu la. Nit ku yaatu la, nit ku respecté ay famem la, te nit ku respecté boppam la nag. Bëgg na ay waajuram trop nag. Te gëm na Yàlla nag. Loolu moom dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax daal am na fula ci boppam, am na fayda ci boppam. Ndax li muy liggéey xam na ko bu baax, te am na ci fulla, am na ci fayda. Li ma mën ci wax ci daal ci moom, ndax liñ naan uude bu waxee ci dër bu ci béy bu feebar ñu ne der baa tax. Waaye Zal doon ni koo xamante ni bii, macha Allah, amul benn problème. Bëgg na ay famem, yaatu na, gëm na Yàlla. Waaw, loolu daal laa mën a wax.
D'accord. Ah, bu ñu ne nit baax na, faaw rek ñu laaj mbokk yi itam, ndax gis nañu ko ci terrain bi mi kaf di reetaan, xam nga, séq ak ñëpp jàmm. Waaye nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy sélection bi. Alors Saliou Ciss demul Coupe du monde. Marie, naka ngeen dundee loolu?
Ah, mais sant Yàlla. Parce que amaan na ne lii moo gën. Ndax nit ku nekk dem na Coupe d'Afrique, dafa loolu ak loolu. Ñëw demul Coupe du monde, mais sant Yàlla la. Dañu jël lépp sante ko suñu borom. Dañu jël lépp sante ko suñu borom. Xam ne ni Yàlla moo ko def. Amaana liy ñëw ci kanam moo dàq. Mais moom demul, mais rakam dem na.
Rakam dem.
Mais loolu rek dafa doon loo xamante ni fierté la. Ndax daf ñu yàgg sigil moom Saliou. Yàgg nañu sigil, yàgg na sigil ay famem, yàgg na sigil ay waajuram, yàgg na sigil ay mbokkam. Comme tey bu ñu toogee tey ba Zal demul tey Coupe du monde, ñu ne ay famem dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Jël lépp tegaat ko ci loxo suñu borom. Xam ne suñu borom lu mu def rek moo gën.
D'accord, mais sénégalais yi yëpp nag yéene woon nañ ko mu dem Coupe du monde. Naam, li mu def ci Coupe d'Afrique bi ñëpp rafetlu nañ ko et tout. Réaction sénégalais yi, naka nga ko gisee itam?
Non, sénégalais dañoo baax rek. Sénégalais li tax bu ñuy dem ba ne dëkku teranga. Wallahi azim, dëkku teranga la. Ndax man damay xool sama page Facebook, mais damay dem ba mu jógee, man damay sama rongoñ day tuuru. Ndax xam naa yéene bu ñu am ci moom. Mais yéene boobu ñun ay famem gis nañ ko. Ndax nit dafa ñu de. Ay nit lañu. Mën naa ji lañ juddoo, mën naa lañ yaroo. Te mosuñu fi def lenn problème nag. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Sénégalais, encore une fois, gis nañu seen i réaction. Ndax tey ñu moom tey jii boo ci interrogé woon, bu nekkoon 100 %, 90 % yëpp wala 99 % yëpp, Zal demoon, Saliou demoon Coupe du monde lañ bëggoon. Mais dañu naan jàmm pexem Yàlla ak dogalam. Yàllaa ko dogalee nii. Ñu ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne ñoo fa dem, fulla, jom, jàmbaarte ba ñu amee ñu coupe bi ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi.
D'accord. Coupe d'Afrique bi li mu fa def mu rafet lool, Saliou Ciss amul club, naka ngeen doon dundee loolu itam?
Mais comme li ma la wax sànq rek. Sant Yàlla.
Mais quel est le problème quoi en fait?
Non.
Am na loo xam ni tax na en fait.
Non, man gisuma ci problème. Man en tant que man grande sœur am, man bokk ni may dundee, man gisuma ci problème. Man ba mu ñëwee rek laa ne Yàlla moo ñëwee ki mbiram. Ndax man dañu gëm Yàlla. Ba sama yaay rek ba muy wax mu ma naan Yàlla li mu def moo xam li tax mu def ko. Dañ koy sante suñu borom. Wallahi azim, ba ñu toogee amul club, dama ne yaay, mu ne ma naa, ma ne ko lii dafa gën, mu ne ma dafa gën. Te moom tamit dafa gëm Yàlla de. Ndax gis nga ba mu amee, wallahi azim, daf ma ne grande sœur, ma ne ko naa, mu ne ma Yàlla moo xam li muy def. Nañ dolli ñaan yi. Te teewul na fa ñu nekkoon ba léegi duñ fa jugee. Bu ñu yokku duñu wàññi. Wallahi azim, mais sant Yàlla rek.
Wax ñu tuuti ci papaam.
Waaw, sam papa moom, kooku moom.
Da nga ko bëgg de. Tu l'aimes vraiment.
Kooku moom.
Relation bi ngeen am yéen ñaar.
Non, maag sam papa, relation bi ñu am mënuma ko wax. Tellement que dafa nekk papa joo xam ne dafa encouragé doomam. Jàmbar la ci ay njabootam. Sam papa mën naa ne moom bëggul suñu lenn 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 lu metti. Yar nañu fi mu war a yaree. Teg nañu fi ñu war a teg. Xamal nañu li mu ñu war a xamal. Tey jii lu ñu mel tey, dañ leen koy santee ñoom suñuy waajur. Ndax sam papa doon nañu koo xamante ne bii fu mu génn jox nañ ko ci, respecté nañ ko.
Encadré na tamit ay njabootam. Man su may wax ci moom du ma dem. Ndax fi mu toll ci man la moo tax. Ndax daf ñu yàgg soutenir. Côté bu nekk nag. Amul benn côté bu ñu soutenirul. Zal day dem football ba ñëw wala mu am match ba ñëw, woo ko téléphone. Ne ko: "Pa, noo gisee lii?" Mu ne ko: "Am na fayit bu des, am na." Même bu baaxee sax da ko naan fayit des na. Te war que ni fayit desul, ndax nee na bëggul tey jii mu ne ko affaire yi baax na, muy naagu di gis boppam. Moo tax ay njabootam ci yoon la leen teg. Teg leen ci yoonu diine. Ñun ku ñu xam, xam suñu pap, xam ne ñun fayit waruñu. Te incha Allahu rabbi fa mu tegoon fa la ñuy tegu.
D'accord, léegi nañu ñëw ci li nga xam ne moom mooy but bi exact. Gis nañu Saliou Ciss li mu def ci Coupe d'Afrique bi, ñëpp di ko rafetlu. Fu bëri moo ñu fa génne. Ñu ngi seetaan final bi ba muy créer li nga xam ne moom mooy penalty bi et tout, ñëpp di ko apprécier. Gëmoon ni dafa am lu def def la wala lan la loo xam ne nii waxtaan ngeen ci yéen ñaar ba Saliou Ciss amul club ba demul Coupe du monde? Marie, loo may nëbbu?
Non, nëbbu ma la, wallahi azim, man lu ma war a wax dama koy wax.
Amul lenn loo may nëbbu?
Man je suis comme ça. Parce que amul lu may lënc lënc, amul lu may nëbbu. Tey bu ma ci xamoon lu dara mu la koy wax.
Musu la wax dara moom itam?
Non, non. Moom lu may wax mooy dañ sant Yàlla. Yàlla moo fi nekk. Gis nga jamono ji, frère, ku def sa bopp.
Wallaay wallaay.
Gis nga jamono ji, kuy jug di nekk ci nit, wallahi azim yaa ngi tardé. Te xamuloo ko. Ndax yow amaana nit kooku ngay nekk, nit ki nekkul sax ci yow. Sénégal nag dañu baaxoo leen na kuy jóg di dem ñu faagagal ay tànkam. Mais man gëm naa ne lépp rek Yàlla la.
D'accord.
Lépp dañ koy jël teg ci loxo Yàlla. Du ma ne kenn, mais dama naan suñu borom la. Suñu borom moom mi ko bind moo ko ne fii ngay jaar. Te mënu ci mucc, dafay jaar. Kon nañu jël lépp sant ci Yàlla. Xam ne ni Yàlla la. Ku ci def nag kooku boo tëddee yàgg sa njëgënaay la. Kooku yow yaa xam.
D'accord.
Waaye ñun xam nañ ni ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Te ñun fa ñu tëdd. Wallahi azim ay gaynde dëgg lañu. Te gisuñu luñ fiy jógee. Parce que amul tax ñoo gis yaay bu ñu jàppale.
Ndeysaan.
Ñu gëm ko trop.
Dinaa ñëw ci moom après.
Non, macha Allah.
Saliou ci li mu nekk jamono yi ñu toll?
Non, Saliou moom mi ngi en même temps mi ngi France nag.
Mi ngi France.
Mi ngi fay def ay entraînement wam. Mi ngi koy suivre ni mu waree daal. Sant Yàlla bu baax a baax.
D'accord, ñu ñëw ci la relève di Pathé Ciss. Dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat.
Amiin, amiin.
Seetaan nañu match bi nga xam ne moo doxoon Sénégal, mu def exploit bu doy waar. Alors Saliou Ciss demul, Pathé Ciss dem na. Réaction famille bi naka la demee?
Santaat Yàlla rek. Santaat Yàlla. Yàlla bu la Yàlla mënul tëj buntu, tëj palanteer, wàcce rido. Yàlla fu mu la fattal am na fu mu lay ubbil. Dañ ciy sante Yàlla. Nga xam ne ni mag demul waaye rakk dem na. Te rakk balaa muy def dara day yëkkati téléphone am woo magam. Ne ko: "Mag, loo ci xam?" Mu conseil ko conseil bu rafet.
Ndeysaan.
Ba wallahi azim match am boobu contre moo ko mooy bi ñu ko du sélectionné noonu. Ba ñu paree, wallahi azim dafa toog envoyé benn xaritam message ne ko: "Man damay ñaanal Pathé.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm."
Amiin yaa rabbi.
Ndax man football bu rafet bi ma gis ci moom, man sax def ma ko man magam. Mu doy sant Yàlla nag. Mu am mag joo xamante ni bii mag ju am expérience la. Donte gën a tuuti na, mais am na expérience. Wax dëgg fa Yàlla dañ koy sant Yàlla daal. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
D'accord, mais Saliou amoon na ay débuts yu xawoon difficile ci équipe nationale. Ñu koy wax lu nekk, ku nekk di yey yàbbi. Alors famille bi naka la doon dundee loolu itam?
Ah, man ñun lépp lu ñuy dund rek. Dañ naan Non, metti woon na.
Metti woon na quand même.
Parce que kenn du ne mettiwul. Metti woon na, mais jullit moom sant Yàlla. Ndax boo dee sa lépp teg ko ci Yàlla rek, lu ñëw nga ne Yàlla, doo sonn. Mais boo bëggee ne lu ñëw rek nga ne nit la rek, da ngay sonn. Ñun lu ñëw dañ naan Yàlla la. Metti woon na, critique yi bëri woon na, kenn xamul kenn dañ woon nañ ba ñun ci boppam sax. Man am Non, man en personne dama doon dem ba.
Naka ngeen doon dundee ci koñ bi? Ndeysaan.
Damay génn sax mais sama xol day jeex.
Wallaay wallaay.
Mais damay toog. Ma ne mais man jullit la. Waruma saalit.
Wallaay.
Yàlla moo ñu may, moo ñu ko teg. Dañ koy nangu.
Wallaay wallaay.
Mais après ma jëlaat sama courage. Mais man xamoon naa ne yàgg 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 dañuy dem. Te incha Allahu rabbi li ci kanam moo dàq li ci ginnaaw.
Est-ce que neex na nga am mag boo xam dafay football wala mu doon star di dégg yenn yi, est-ce que neex na?
Non, neex na neexul, moo ko opté. Moo ko opté, neex na neexul. Sama baab moo gën a métti la nawetaan la daan joué.
Ndeysaan.
Dañ daan toog stade, toog ci tribune bi nii.
Ñu toog nii ñuy football. Ñuy taxaw di dagg saaga ndey.
Ndeysaan.
Ñun ñuy dégg loolu, mais duñ ci mën dara. Parce que dañuy xam ne moom moo opté loolu. Comme nit ki nekk lépp loo xamante ni bi opté na ko, di nga ci dégg lu nekk. Parce que on attend à tout, ah. Saaga lu ne di nga ko dégg. Mais lépp rek ñun ñoo ko bëgg. Parce que football bi moo nekk suñu deret. Mënuñu ci dara.
D'accord, amul dara loo xam ni dencal ngeen ko Aliou Cissé wala fédération bi?
Yeah, jamais de la vie. Aliou Cissé moom zéro faute, buñ ko ñaanulul, duñ ko wax lenn. Ndax ñi amoon na ñëpp newoon nañu dafa jël dafa bëgg booy bi, lu ne wax nañ ko ko moom.
Ndeysaan.
Teewul ne mu téye fi mu téye rek. Moom dafa yàgg gëm booy bi, da koy yàgg gëm. Comme moom dañuy ñaan Yàlla fi mu bëgg équipe bi dem, Yàlla na fa équipe bi dem.
Amiin yaa
Coupe du monde bi mu yóbbu équipe bi, ñaan naa ko Yàlla ci barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yaakaar, ak barki Serigne Babacar Sy, Yàlla na coupe du monde bi ñëw.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla may ndam boobu ci barki yonent bi.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ñoom ñëpp suñuy rakk lañu. Ñoom ñëpp suñuy rakk lañu. Ñoom ñëpp ñoo leen bokk rakkaay. Dañuy ñaan Yàlla nag. Tey jii Sadio Mané bu duggee ci terrain bi day mel ni Saliou bu dugg ci terrain bi.
Wallaay.
Fodé Ballo bu duggee ci terrain bi day mel ni Saliou moo dugg ci terrain bi. Gana kasaaliko noonu, keneen ak keneen kasaaliko noonu. Mais Sénégal la.
C'est le Sénégal qui Wallaay.
Ndam bi bu mu génne Sénégal. Comme nañ ko bàyyi Sénégal.
D'accord. En tant que grande sœur de Saliou Ciss, ban anecdote nga ñu nettali ci moom loo xam ni saa yu ñëwee ci moom rek ci yow daf lay jooyloo wala daf lay reetaanloo, ban anecdote la?
Non, bi may reetaan loo mooy maag moom bi ñuy xeex bu mu jëli tàngu xar bi. Boobu reetaan loo na ma trop. Ndax maa ko tooñ. Fekk naa ko mu toog, ma fël tànkam. Temps ñu tabaski ba pare. Mu ñëw fekk ma fekk mu toog, mu fël tànkam. Ñu xeex man ak moom, mu dóor ko mu daanu. Mu bàyyi ma ma toog rek, mu jëli tànku xar bi rek dàq ji ma. Maag moom ci mbedd mi ñëpp di ree. Boobu su ma ko toogee rappelé ko wala su ma ko xoolee, ay ree daf may jàpp.
Ndeysaan.
Bi ma gën a marqué nag ci moom mooy bi ñu demee Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique.
Ba feebar bi amee. Ba ñu cité ko ci. Boobu métti woon na ma trop. Ndax toog naa sama néeg jooy. Mu woo ma ne ma mag, ne ko naa, mu ne ma bu nekkee liggéey nday añu doom la rek. Gëm naa ne man damay dem. Te dinaa fa def loolu ak loolu. Moo tax ba loolu amee dama jooy. Mais jooy naa, mais santaat naa Yàlla.
Complicité bi ngeen am yéen ñaar dafa doy waar.
Non.
La may nëbb?
Mais mun naa ne.
La may nëbb?
Mun naa ne ñun ñëpp ay complice. Gis nga tey jii, soo ma gisee maag Am na keneen.
yow moom Pathé Cissé.
Gis nga boo ñu gisee, da nga naan ñii non, duñu ay mag rakk kese yem ci.
Ndeysaan.
Tellement que dafa am complicité bu nekk suñu biir. Ñu bëri nag dañ ko réere mbir. Mais dañuy sant Yàlla. Suñu liggéey ndey la, suñu baay moo ñu fay.
Voilà, yaay ji. Suñu yaay, suñu yaay bokk, suñu yaay. Suñu yaay lan la def ci ñun?
Non, jigéen boobu elle est extraordinaire.
La wax ma tuuti ci moom.
Ay laay, kooku bu may wax livre am, du ma fi jóge. Fay biram. Wallahi azim, li may njëkk def mooy dama koy ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu kenn séddale dara ci ginnaawam.
Amiin yaa rabbi.
Ndaxte sama yaay jàppale nañu bu baax. Metti woon na de. Mu taroon trop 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 trop.
Ndeysaan.
Gisuñu woon kenn. Moom la ñu gisoon. Amul lu mu deful nag ci ñun. Donte que ne ni sëy kenn xamul ne sëy métti na. Mais moom dafa jàpp. Nekk jàmbaar. Nekk battante. Sama yaay yenu na paanu fonde jaay yi. Yenu na cere. Ngir lan? Ngir dundal ñu ñun. Xoolul sama papa am na, xoolul amul. Sama yaay day jël teraangam sax di ko def ci nit te ñun duñ ko yëg.
Ndeysaan.
Te du ŋaang nit. Wallahi al azim. Ba ci Coupe d'Afrique bi may wax ak yow, li ko doomam joxoon yëpp doo ko defaat ci nit ñi. Billaahi wallahi al azim. Nit day ñëw ci néegam, ne ko nangam ak nangam, mu fajal ko ko. Te wallahi azim yow yaay génn di ko wax, waaye moom du génn di ko wax. Mu nekk nit koo xamante ni bi nit ku jàmbaar la. Man de ba ma juddoo maa leen mag ñoom ñëpp. Mais musuma dégg fa sama yaay xeexee. Musuma dégg fa sama yaay xuloowee. Musuma dégg sama yaay fu mu yéenee nit lu bon. Sama yaay bu jullee balaa mu ñaan ay njabootam, njabootu jàmbur la njëkk ñaanal. Non, dafa doon koo xamante ni bii, booy wax ci moom doo dem. Dañ koy ñaanal Yàlla rek.
Relation bi mu amoon ak Saliou.
Waaw, ñoom ñaar Ñoom ñaar ay complicité la.
ce que je voulais dire.
Ndax ñoom ñaar nañ wax loo xam si ñun ñu ko yëg. Des fois sax dafay zaal day wax ak man wala mu wax ak sama benn sœur bi, mu ne sama yaay: "Yow santoo Cissé, fay nga sant te ngaa gën suñu diggante ñun." Mais mu doon koo xamante ne bii macha Allah. Seen complicité moom, Yàlla na leen Yàlla doole sutura daal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na leen Yàlla doole si famille bi daal moom. Yàlla nañu Yàlla gën a sàmm.
Amiin yaa rabbi amiin, amiin. Fan ngay xaar ba Saliou?
Non, daal xaar naa ko fu sori. Xaar naa ko fu sori te incha Allahu rabbi ak jàmbaaram rek gëm naan dafa yegg, ndax nit ku gëm Yàlla la.
Ndax xam naa ne tey jii boo ko woowoon sax, li mu lay njëkk wax mooy alhamdulilah rabbil alamin. Jàppewu ko benn problème nag. Fi muy dem, mi ngi ñëw te di ngeen ci teg seen bët, incha Allah rabbi.
D'accord, yàggatul.
Yàggatul léegi rek ci kattanu Yàlla yonent bi.
Moom am na soxna?
Am na soxna, waaw. Soxna moom dañ koy bàyyi ak suñu borom.
Léegi ñun nag, ñun ñu sant Ciss dañoo baax de.
Non.
Ñun nous sommes très gentils.
Marie. Marie la tudd.
Ndeysaan.
Mais dañ koy bàyyi ak suñu borom ndax Marie jàppale na jëkkëram. Du sénégalaise de.
Ndeysaan.
Mais ku jàppale borom këram la. Ku jàppale ay famille borom këram la. Marie xaaru ci Zal dara. Xaaru ndax Zal am na, xaaru ndax amul. Lu mu war a def moo koy def. Man damay toog ne ko man jàppewu ma la belle-sœur. Ku ma bokkoon ndey ak baay laa la jàppee.
Ndeysaan.
Parce que du yëg def dara te waxuma. Lu mu bëgg def day yëg téléphone am. Bàjjen nangam ak nangam, ma ne ko waaw, nangam ak nangam. Mu doon nit koo xam nit ku baax la. Doon nit koo xam ne te nit ku gëm Yàlla. Des fois day toog di jooy sax, ma ne ko lan la? Mu ne ma Sall, ma ne ko an suñu borom.
Ndeysaan.
Ma ne ko Marie, mu ne ma naa, ma ne ko Yàlla moo fi nekk.
Wallaay.
Ma ne ko gis nga fii ku dul Yàlla nen nga. Gis nga nit bu jógee def nit sax, Yàlla lay neex mu jàpp. Bu ko neexul du ko laal. Ma ne ko nañ jël suñu lépp dénkat ko suñu borom. Nit ku bëgg jëkkëram la nag.
Ndeysaan.
Ku bëgg ay mbokku jëkkëram la. Dama koy ñaanal Yàlla nag, yal na Yàlla guddal fanam moom tamit.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Bàyyi koog borom këram.
Amiin.
Ba lépp li mu namm ci borom këram, yal na ko ko Yàlla defal. Ci barke njaboot gi ñu jot a am, yal na ko Yàlla def njaboot gu barkeel.
Amiin.
Te lépp lum ci sonn ci kër gi, yal na ko Yàlla fay ci barke yonent bi.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin. Dama am soxna moo tax.
Non, macha Allah. Kooku moom zéro faute.
Zéro faute.
Kooku moom zéro faute. Ñoom daal, Yàlla na papa moom moo ci des, yàlla na ko Yàlla may soxna su baax.
Amiin.
Te gëm naa ne mi ngi ci tànk yi.
Ah.
Incha Allah rabbi.
Pathé amagul soxna?
Non, amagul soxna. Amagul soxna.
Xale jigéen yéen a ngi dégg. Pathé Ciss amagul soxna, mais nag c'est intouchable. Pour l'instant dañ koo soxla ci Coupe du monde bi. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Kenn du ko laal.
Dañ koo soxla ci Coupe du monde bi. Voilà, nañu ko ñaanal moom itam. Voilà, ban anecdote nga ñu nettali ci moom vite fait rek, moom Pathé?
Non, maag moom dañu xaw am complicité.
Da ngeen am complicité.
Maag moom dañu xaw a rusante. Mais temps yi mu daan nekk jàmbaar, daan jékki-jékki woo ma téléphone: "Grande sœur." Ma ne ko naam. Mu ne ma sama diw jeex na de. Ma woo ko téléphone, ma ne ko loo wax? Mu ne ma sama diw jeex na. Ma ne ko mais yow nga nekk jàmbaar nga am sama diw jeex na. Mu ne mais sama diw bu jeexee duma la ko wax. Ma ne ko léegi ban diw nga diw? Mu ne ma lavanda. Ma ne ko yow fuy nga de, lavanda 10 000 francs lay jar. Mu ne ma ci kanam naa la andil ay millions.
Ndeysaan.
Daana mu tey sant Yàlla, gis nga boobu ba léegi loolu dafa marqué.
Wallaay.
Te saa yi ma ko nee lavanda 2000 la jar, mu ne ma 2000 lay jar, mais ci kanam ay millions laa lay andil.
Ndeysaan.
Te mu doon nga xam ne da ko gëmoon nag. Wala dëgg fa Yàlla da ko gëmoon. Ba pare nag ñu am encadrement papa bu baax.
Papaam.
Non, sama papa da leen encadré dëgg dëgg.
Ñu ngi doon wax sax naan Saliou après ba mu jógee France mi ngi woon jàmbaar.
Mi ngi woon jàmbaar, moo nekkoon ak moom. Chaque jour, matin au soir, fa lay dem.
Est-ce que neex na sa doom nekkoon ci niveau bu baax, jékki-jékki ñëwaat ci beneen niveau ba nga dem di ko entraîner? Est-ce que neex na réellement ci papa yi?
Non, neexul. Neexul. Ndax tey jii ku doonoon su bu doonoon sago, doomam day gën a yëg.
Wallaay.
Mais moom da koy xoolee ci boppam. Papam kenn daa koon football si génération. Ñi mu daan àndal ñëpp dañ daan dem ba dañ ko daan tuddee Ibou Kaña. Xaw ma ndax tur boobu xam ngeen ko, ndax xamoo leen ko.
Xale yi duñ ko xam, mais man xam naa xale yi taxaw duñ ko xam.
xamuñu ko. Dañ ko daan dem ba tuddee Lan moo ko waraloon? Loolu maa ngi fàttaliku benn anecdote, temps yi ñuy joué que HLM Fass. Su ma juumul final la xaw ma daal. Sama maam ne ko doo dem. Waa HLM Fass ñëw fa, bind seen buntu kër gi seen i xaatim, def li ñuy def ba pare, naan du football, du nangam. Dañ jékki-jékki sama papa dugg ci terrain bi. Ñoom jaaxal na leen parce que dañ leen ne woon du football. Ñu jékki-jékki gis ko ci terrain bi. Loolu tamit lu ma marqué la. Ndax moom ku ko xamoon ak ni mu meloon ak jàmbaaram ci football, tey mu mel lépp lañ koy sante suñu borom. Ndax
Leneen li la gën a marqué itam mooy à part li nga xam ne daan nañ ko wax Saliou Ciss ci ay début mu metti woon lool, Coupe d'Afrique bi ñëw faj lépp, naka nga dundee itam ba Sénégal jëlee li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bi en tant que grande sœur de Saliou Ciss?
Boobu moom jooy naa.
Ndeysaan.
Ndax ba tey, wallahi la azim, jour match bi dama xëy, maa ngi xëy jàpp julli ba pare, ma ne Yàlla bu nekkee ni yow yaa ñu sàkk rek, coupe bi Yàlla na ñëw Sénégal. Ba ci ngoon gi man seetaanu ma ko. Sama borom kër ba ñuy jouer ak match bi noonu ba kii bi jeex ba des lu prolongation. Dama daw dem tëju ci biir douche bi.
Ndeysaan.
Nanguwuma seetaan. Ñuy tiro bi, sama jëkkër ni ma génne, Sénégal day gagné. Ma ne ko bàyyi ma waay, ndax man amoon naa confiance ni Sénégal dina gagné, mais ragaloon naa seetaan match bi. Mais ma duggee, bu ma teggee ci biir douche bi, Te ba ma nekkee ci biir njëgënaay laa teg sama bopp de. Dama jël njëgënaay bu dëpp ko sama nopp yi. Pour bañ a dégg dara, billaahi.
Ndeysaan.
Man dama jékki-jékki rek dégg kuy fëgg bunt bi. Yuuxu wëy. Ma ne ci bunt bi rek dégg gars yi di kii, ma ne sama rongoñ dafa commencé tuur. Ndax tellement que ndam la. Imagine lu ñu doon cherché. Ñaata at?
Ay at.
Ay ati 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 at.
Wallaay.
Wallaay azim, ay xale yu ñëw ñëw andil la ko. Nga toog ñu ne sa rakk bokk na ci loolu. Loolu.
Ba ngeen déggante yéen ñaar après?
Non, boobu beneen affaire la. Ndaxte man mun naa ne man ba mu ñëwee ci kër gi, dafa ñëw rek kott ma. Ma ne ko rak, mu ne ma naam. Ma ne ko dañuy dem de. Kenn duñu téye. Xam nga lu tax? Ma ne ko naam, mu ne ma yaay da ko liggéey.
Ndeysaan.
Te wallaay la azim, lañ naan liggéey nday añu doom, dëgg la.
D'accord, gëm nga ni itam dina ñëwaat ci jàmm ak salaam ci niveau bu gën a baax.
Incha Allah.
Loolu la ñuy jeexalee.
Gëm naa ko. Gëm naa ko. Te yéen di ngeen cëg seen bët. Incha Allah.
D'accord, coupe du monde bi.
Nit nag moom yaakaar rek la am, dañuy ñaan Yàlla rek. Ci kattan Yàlla yonent bi.
À part moom, yan 11 joueurs nga ma mën a limal ci équipe nationale bi?
Xam naa
Marie, bu ma rusloo ngir Yàlla. Sadio Mané.
Idrissa.
Ay waay, dinaa dee, Idrissa Gana Gueye.
Idrissa Gana Gueye. Nampalys.
Nampalys Mendy.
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 Koulibaly.
Koulibaly.
Pathé.
Pathé.
Krépin Diatta. Door rek.
Augustin Senghor muy football moom ban poste?
Augustin Senghor mooy président fédération bi.
Ah, moom la.
Ay yow tamit nag, yow lu la dal? Xanaa tamit nag man xam naa loolu nag quand même.
Dëgg la kay, Marie. Marie, tàggool, merci.
Waaw, may dolli sant Yàlla rek bu baax a baax a baax, di leen gërëm yéen tamit.
Jërëjëf, kontaan
Parce que wax dëgg fa Yàlla, lii lu rëy la. Ngeen ñëw toog, man mu ñàkk solo mi, sama yére bu oyof bi. Ngeen ñëw toog di ma laaj samay rakk. Dafa doon loo xam ne dama sant Yàlla. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm nag. Suturaal leen.
Amiin.
Ba lii ngeen dëgmal, yaa ngi ci dugg ci bisimilah, gën ci alhamdulilah. Yàlla nekk ay rajo rajo, Yàlla nekk ay télé télé, ba ñëpp di ko suivre partout au monde. Parce que lii yombul. Lii moom yombul, ay ndaw nekk ay jeunes ñëw jël seen engagement dugg ci lii. Dafa doy loo xam ne dafa sant Yàlla ak milieu bi léegi ni mu doyee waar. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla suturaal leen, Yàlla aar leen, làq leen fa yàq dul yegg. Ci barke yonent bi. Encore une fois maa ngi naan Zal di courage. Papa, félicitations, te boo demee nag sigil ñun askanu siis bi. Ci barke yonent bi ak Sénégal yëpp nag.
Merci, merci Marie Ciss. Ah, Pathé Ciss, boo demee coupe du monde sigil ñu ñun ñi nga xam ne dañoo sant Ciss. Jërëjëf, kontaan nañu. Merci beaucoup Marie, merci Babacar, merci aussi à Taïb Sané. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Merci aussi à Toumani ñëwoon fii ci Médina doon jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Marie Ciss, nekk mag ci Saliou Ciss ak Pathé Ciss. Ñu koy gërëm bu baax a baax, doom ñu wax rek naka la dundee li nga xam ne moom mooy coupe du monde bile, naka la koy dundee, wax ñu itam c'est-à-dire li muy mbégte lool ci ni ñu sélectionné ki nga xam ne mooy rakkam itam di Pathé. En tout cas ñi ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm itam ñi nga xam ne ñooy seetaan Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, jërë ngeen jëf et juma mubarak.